Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm, di wax ne coronavirus bi, yal na Yàlla jëlee ko fi comme ni mu fi jëlee nawet bi nii ñu nekk ci noor, kenn gisatut Yàlla ji, ndox mi di wàcc di taw ci suuf. Yal na ko fi jëlee coronavirus noonu. Di wax ne nit ñi nañ màndu lépp loo xamante ni sa xam-xam xeggut ci, sa gis-gis xeggut ci, sa bët may la ko, sa nopp may la ko, màndu si ni nga màndoo bi nga juddoogut, kenn déggul la, kenn xamul la. Bu nit tëddee, Yàlla may ko lijaab wala may ko kasu, mu ne gént naa gis yonent bi, ubbi leen Alxuraan fekk fa karaw, bu ngeen jëlee sangu dangeen mucc ci li xew nii. Yow boo gëmut defoo màndul. Waaw, li ñu suñu benn sëriñ di jàngal, Yàlla ñaari mbubb la xotti, mbubbum màndute ak mbubbum xaste. Bu la solalee mbubbum xaste na, yow ci xas rek ngay dëkk ak biir dégg gorojal. Bu la solalee mbubbum màndu nag, naw nit ñi, may nit ñi jàmm, defal leen jàmm, yokk leen sutura rek ci ngay ne. Kon nag kenn ku ne na xool yow man mbubb nga ci am, bu gënee nga sax ci, bu gënul nga wuti meneen ma ca des.